Dal leen ak jàmm ci xibaar yu gën a fës ci bis bi. Dañ koy doore ak tiis bi nga xamante ni démb askanu Sénégal yeewoon nañ ko ñeel accident bu nga xamante ni moom moo am foofee nekk diwaanu Nangalma, nekk ca département bu Bambey. Foofu nag ab bus moom moo daal di mbëkkante ab camion, 16 nit daal di ci ñàkk seen bakkan, itam 22 jëlee ci ay gaañu gaañu yu méttee métti. Li ko andi nag moom moo di ab pono bu toj ci bus bi rek. Loolee daal di andi nag benn explosion ba bus bi nag daal di tàq jëppét. Ñoo ngi ñuy wax sax ña nga xamante ni ñoo ñàkk seen bakkan ci bis boobee, ñu bëri ñoom daanaka kenn mënu leen woon xàmmee ndax rek maanaam lakk ba seen yaram daal di ñor xomm. Sapeur pompier itam daal di ñëw fekk bis bi tàkk, waaye itam nag métti woon lool sax ngir daal di fay lakk-lakk boobee ba mën a sowee ña nga xamante ni ñoom ñoo am gaañu gaañu wala itam ñoom ñoo ñàkk seen bakkan ci bis boobee. Ne camion bi itam sax daanaka kenn mënul ko woon xàmmee. Mu nekk nag accident bu nga xamante ni démb askanu Sénégal njaay yeewoo nañ ko. Askan wa nga xamante ni sax ñoom ñoo jege foofu, ñoom ñoo ñëw daal di assister mbir mi balaa sax waa sapeur pompier di ñëw. Waaye itam sax loolee moo waral gannaaw bi l'accident bi amee, sapeur pompier daal di jël néewu ña nga xamante ni ñoo ñàkk seen bakkan, yóbbu leen ci diwaanu Diourbel. Am na ci itam ñoo nga xamante ni sax ñoo ngi leen andi foofee ne ci l'hôpital régional bu Thiès, wala itam yóbbu leen ca Xombol gannaaw ay gaañu gaañu yu méttee métti yu nga xamante ni jëlee nañ ko ci. Lu ci mënti am daa itam ña nga xamante ni ñoom ñooy liggéey ci foofee di ANASER, ñoom itam daal jàpp nañu ko mbir mi daañu ko xool bu baax a baax, xool ana lan moo ko andi. Waaye itam nag bokk na ci itam ci la nga xamante ni askan wi wax nañ ko, moom moo di tali yu xat yi, bëgg rek ñu gën leen koo yaatal, gën koo ñongal ba nga xamante ni dem beeg dikk bi dina yomb foofu. Accident bi nag sax ñu bëri nag jàpp ni sax mbiru indiscipline la, waaye dem ca boobee jamono ña nga xamante ni daal ñoom ñoo jiite regroupement des chauffeurs, ñoom nag jàpp ñu loolu, dem sax ba ñëwaat ca ka nga xamante ni moom moo doon dawal bis bi. Nekkoo ke nag daanaka 20 at ak ngi mu ngi doon maanaam yëngatu ci wàllum transport. Sax itam ña nga xamante ni ñoom ñoo yëg ci bis boobee, daanaka ñu bëri ñoom ay mbokk lañu. Jamono bi nag tiis ak nakar la, daanaka sax kii mënagul ràññee bu baax a baax ña nga xamante ni ñoom ñoo ñàkk seen bakkan ci l'accident boobee. Ne beneen jéye itam bu am mooy foofee ne ca diwaanu Mbuur, gannaaw nag ab gaal bu nga xamante ni dafa suux. Gaal googu nag jóge woon ca diwaanu Mbuur géej, waroon dem ci diwaanu Espagne, dem ba sax soriwul dara daal di fay suux. Loole itam nag gaal googee ñu ngi ñuy wax ni que lu ëpp gaal googee nag sax daanaka jamono bi jàpp nañ daal juróom-ñetti koor yoo nga xamante ni daan nañ leen repêché. Ñooñee nag itam ñu bëri ñoom daal seen ay mbokk daan nañ leen di xàmmee. Lu ñu mën a jàpp dem ci gaal googu rek moo di am na itam benn xale bu jigéen bu nga xamante ni daal moom mu ngi wëkki turu Faatu, moom itam daal daf ci bokkoon, tolloon ci classe quatrième secondaire, moom itam ci gaal googu la nekkoon. Am na ci itam keneen ko nga xamante ni daal ab soxna la, moom dafa tàggoon ay mbokkam ngir dem foofe nañ ci diwaan Tiwaawoon, ba ni ay mbokkam yégéen daal moom mais dafa daal di ñàkk bakkanam ci gaal googee. Ne lu ci mënti am daal 200 nit ñoo nekkoon ci gaal gi nag, waaye ba tey jii nag mënuñu ko ñoo xam bu baax a baax ba xam ñooñu ñoom ñëpp dañoo daal di génn àdduna wala lu ci mënti am itam daal jamono bii ña nga xamante ni ñoom ñooy service sécurité yi daal ñu ngi wéy di def la nga xamante ni moom moo di ay recherche ngir xool ba xam dinañu gis ñeneen ñu nga xamante ni dinañ leen mën a sauver am déet. Ba tey itam ci wàllum mbëkk moomee itam ab gaal gu nga xamante ni daal yeboon na 304 nit, ñooñe itam lañ daal di jàpp foofee ne diggante Bargny jëm Sendou. Foofu nag saa itam daal la ngeen daal di jàppee, waaye gaal googu sax ñu ngi ñuy xamal ni que am na ci ñu nga xamante ni biñ leen jàppee dañ leen daal di yóbbu ca l'hôpital ngir nag seen wér-gu-yaram moom moo commencé woon sooxee. Lu ci mënti am daal jamono bii la nga xamante ni daal moom moo di immigration clandestine bi mi ngi woy di tiital askan wi, ndax xale yu bëree bëri ñu ngi àbb gaal yi ngir dem ci diwaanu Espagne. Ñenn ñi itam sax duñ ci sax àgg, waral ñu bëri ñuy yëngu ci wàllum politique daal jàpp ni jamono bi moom njiitu réew mi ak gouvernement daal war nañu mën a xool ana yan anam la ñuy jël fexe daal ba stoppé fléau boobee nga xamante ni daal bu ñu moytuwul fa mu jëm ndox du fa am. Ñu daal di wax itam ci génn bi nga xamante ni démb moom mi jëloon deuxième ci élection présidentielle yi, muy Amadou Ba, def na ko foofee ne ca benn hôtel bu nga xamante ni daal mu ngi ci diwaanu Ndakaaru Njaay. Moom Amadou Ba nag nekkoon fi premier ministre itam daal dinay def ab déclaration bu am solo, daal di wax ni que nag dina def li nga xamante ni moom moo di ab création parti politique bu bees. Waaye nag neen nag moom parti politique boobee élection tax koo jóg, waaye itam ngir fal tax koo jóg. Lenn ren moo ko tax jóg daal mooy fexe itam daal.
Maanaam mataat jikko yi, waa dem fexe daal ba teg Sénégal ci yoon bu nga xamante ni yoon bu jaar yoon la. Moom saa itam jàpp ni daal anam bi nga xamante ni noonu la ñuy opposé wee, moom gisul loolu. Li mu jàpp daal moo di jamono bi am xam-xam teg ko, waaye itam défendre li nga xamante ni moom moo di say cause. Ci yooyu la daal di dem. Maanaam déclaration boobu saa itam mu nekk ci ay teewaay bu nga xamante ni ñu bëree bëri ci ay ñooñam yu nga xamante ni ñoom ñoo nekkandoo woon ci Benno Bokk Yaakaar wala APR, ku ci mel ni rakk ki fi nekkoon njiiti réew di Alioune Sall, moom itam teew na fa, waaye itam ku mel ni ki nga xamante ni moom moo di Cheikh Omar Anne, ñoom ñëpp daal di ñëw jàppale ki nga xamante ni moom moo di Amadou Ba. Li aju nag ci situation bi nga xamante ni jamono bii réewum Sénégal mu ngi koy jànkoonteel, moom nag nee na loolee bis bu jotee pour mu wax ci rek dina ci wax, waaye daal jamono bi moom Amadou Ba daal fa mu jëm daal xam na ko bu baax a baax, ndax taxaw na tam ngir jël ay responsabilité am, waaye itam ngir taxawal parti bu nga xamante ni moom moo ko moom, waaye itam di tàllal loxo ndaw Sénégal yëpp ak itam ña nga xamante ni ñoom ñooy askanu Sénégal ngir ñu ànd ak moom ngir soppi li nga xamante ni moom moo di réew mi. Jamono bii nag, gannaaw sax li nga xamante ni moom mii di Elimaanu jëwriñ ñi waxoon na ko ngir topp yenn ci ay nit yu nga xamante ni bokkoon nañu ca gouvernement bi fi nekkoon wala itam sax bokkoon ci nguuru Sénégal. Loolee sax moo waral ku mel ni Oumar Sow bokk ci comité d'organisation du nouveau parti bi nga xamante ni daal moom moo di moom la Amadou Ba daal di créé. Moom nag daal dinay ñaawlu bu baax a baax anam bu nga xamante ni jamono bii gendarmerie mi ngi koy toog foofee ne ci buntu këru Cheikh Oumar Anne ak li ko wër. Moom nag li mu jàpp rek moom moo di loole daal dafa injuste, ndax nag anam bi nga xamante ni jamono bii ñoom ñu ngi koy contrôler kii di Cheikh Oumar Anne daal, loolee nekkul lu nga xamante ni sàmmoon na ak yelleef. Mu mel ni daal moom saa itam dafa xaw a njort ni daal moom Cheikh Oumar Anne fa ñuy jëm dina bokk itam ci ñi nga xamante ni daañu leen convoqué ngir déglu leen ci anam bi nga xamante ni daal noonu lañ yoree woon seeni koppar ci nguurub Macky Sall. Convocation yi ñu ngi koy bind di ko jébbal seeni ay borom ngir ñu daal di ñëw wuy si ki nga xamante ni saa itam moom moo di Abdoulaye Seydou Sow. Moom itam nee nañ démb dañ ko daal di téye foofee ne ci aéroport international Blaise Diagne. Moom saa itam gannaaw bu ñu tënkee ki nga xamante ni moom moo di loolee saa itam mel ni daal loolu loolee lañ defaloon kii di Matar Ba ngir daal di koy teewaat fii ci biir réew mi. Lu ci mënti am daal, loolee itam nekk na mbir mu nga xamante ni Abdoulaye Wilane moom nag jàpp nañ daal loolee mbir mu injuste la, ndax nag jamono bii ñi nga xamante ni ñoom ñoo diriger réew mi daal fi ñu bëgg a jëmee réew mi moom moo di wàllum dictature. Ñu wax itam ci kàddu yi nga xamante ni moom Cheikh Oumar Diagne nag kàddu yi nga xamante ni yëkkati na ko jëmale ko ci yenn këru diine yi daal, loolee président de la commission des lois bu Assemblée nationale di Moussa Diakhaté moom nag loolee daal na ci interpellé ka nga xamante ni moom moo di autorité yi nga xamante ni daal ñoom ñoo yilif réew mi, ndax moom nag nee na Sénégal daal nekk na réew mi nga xamante ni gis nañ ni que suñu kilifa diine yi dañ fay am maanaam benn rôle bu am solo bu nga xamante ni dañ koy def. Moom nag jàpp nañ sax kàddu yooyee moom maanaam garaawul, waaye itam sax nee nañ maanaam mooy kàddu yooyu nga xamante ni moom Cheikh Oumar Diagne yëkkati na ko moo gën a garaaw loolu kàddu yi ki nga xamante ni moom la Bah Diakhaté yëkkati woon ak commissaire Keita, te ñooñee dañ leen daal di mujjee tee sax placé leen en garde à vue, ñuy caabi féete leen ginnaaw. Ñoom moom nag li mu jàpp moom moo di jàpp ni daal kàddu yooyu mën na fee jur lu gën a garaaw li nga xamante ni daal loolu moo daloon kii di Bah Diakhaté ak ki nga xamante ni moom moo di imam kii di imam Cheikh Tidiane Ndao. Lu ci mënti am daal, jamono bi ñu bëree bëri taxaw temb xalab ki nga xamante ni moom moo di Cheikh Oumar Diagne ci kàddu yi nga xamante ni yëkkati woon na ko jëmale ko ci yenn këru diine yi. Dañuy dem ci diwaanu Tivaouane daal di wax itam ci affrontement yu nga xamante ni am na fa ñii nii diggante ñii di dawalkatu Jakarta yi ak itam ñi nga xamante ni ñoom ñoo di force de l'ordre yi. Lépp nag mi ngi dooree gannaaw sax la nga xamante ni ñoom Jakarta maa ni dañ ko bañoon ba tëdd ci suuf, moom moo di 5200 yi nga xamante ni dañ leen ko bëggoon fayloo, muy maanaam wàllum juuteeg yooyu noonu. Ñoom nag li ñu jàpp rek moom moo di loolee dafa daal di cher lool, ndax itam ñu bëri ñoom nekk ay borom kër yu nga xamante ni loolee mënuñu ko maanaam am ci ay fan yu néew. Loolu sax itam moom moo waral ka nga xamante ni daal moom moo di préfet bu Tivaouane di ñaax rek ña nga xamante ni ñoom ñoo di Jakarta maa ni ñu gën a apaiser tension bi ci jamono bu nga xamante ni daal daanaka boo xoolee ay fan det moom moo des ngir ñu waaj lii di gàmmu Tivaouane. Di mënti am daal, jamono bi ñoom daanaka am nañ yaakaar ne que bu ñu toogee ci ab table ngir waxtaan lépp daal dina mën a sedd daal di maanaam tekkee ci suufu. Waaye taxul nag benn yoon moom mi nga xamante ni moom moo di jaraafu dëkk ba di Demba Diop Sy, li mu xam ne rek moom moo di réew maanaam dëkk boobee di Tivaouane dañ ko war a doxal ci yoon. Li mu jàpp daal moom moo di képp ku nga xamante ni yaa ngi yëngatu ci activité yooyu daal war nga mën a yëkkati sa xaalis di Ci doxalinu dëkk bi. Ñu daal di dem itam ba tey rek ci diwaanu Ndakaaru Njaay, daal di wax itam ci mbirum agression bi nga xamante ni gisoon nañ ko fan yi ci ay vidéo yu nga xamante ni daanaka wër na àdduna, ñeel nag ay agresseurs yu nga xamante ni nag ñoom dañoo toppoon ab waay mu nga xamante ni ci motom la yéegoon yor xaalis ba nu ñu nangoo li nga xamante ni moom moo di sac boobee ne la yoroon. Loolu nag saa itam ñeent ñoom daal daan nañ leen jàpp, daal leen di yóbbu ca kanam procureur. Moom waa ji nag sax ñu ngi ñuy xam ne que nag moom ci ab maanaam banque la jóge woon di oddo sac bi, noonu nag lañ ko daal di téewee. Am na itam kenn ku nga xamante ni daal moom ab jakarta man la, fekk nañ ci moom lu ëpp 1200 yu manqué 200. Waaye itam sax am ci itam ñu nga xamante ni daal ñoom dañu leen a fekk rek ci ab appartement meublé. Am ci itam ko nga xamante ni daal moom dafa yoroon ab T-Max, moom nag daanaka sax fekk nañ ci moom li nga xamante ni moom moo di yamba ju bëree bëri bu nga xamante ni loolee daf ko doon doxantoo. Lu ci mënti am daal, loolee itam nekk nag mbir mu nga xamante ni police def na ci liggéey bu mucc ay. Waaye itam sax ñu bëri daal jàpp ni vidéo surveillance yooyu nga xamante ni capturé woon nañ ko dimbali na bu baax a baax la nga xamante ni daal moom moo di agression boobee nga xamante ni ci digg bëccëg la amoon. Lu ci mënti am itam daal, askan wi ñoom jamono bi tiitaange rek la ñu am, rawatina ña nga xamante ni ñoom ñoo dëkk foofee ci Dakaaru Njaay, rawatina itam ca gox yu nga xamante ni dafa xaw a wéet, ndax ñoom nag jàpp nañu ko daal moto yi donte nag ñu ngi dugg ci activité bu am solo mu di wàllum cake ak yooyu. Am na itam ñeneen ñu nga xamante ni daal saa su nekk rek dañuy maanaam def seen association rek ngir kar ay nit di leen daal di maanaam yow nangul seen alal, wala itam yenn saa am ci ñu nga xamante ni dañ ciy jëlee ay gaañu gaañu yu méttee métti. Ñu tëjee ko rek itam ak wàllum tàggat yaram, daal di wax itam ci équipe Sénégal bu nga xamante ni démb dafa daal di maanaam gagné Burundi 1 but à 0. Loolee nag itam amoon foofee ne ci stade national bu Bingu foofee ne ca Malawi. Ek maanaam match boobu nag itam nekk nag deuxième match bu nga xamante ni daal ñoom joué nañ ko démb. Waaye itam par rapport ak li nga xamante ni daal moom moo amoon keroog daal xaw ne tuuti, waaye taxul beneen ak Sénégal itam daal di kontaan ci ki nga xamante ni moom moo di kii entraîné équipe bi di Aliou Cissé. Lu ci mënti am daal, ñu bëri jàpp ni Sénégal nag benn problème rek la am, moom moo di problème classement, ndax yéene saa dañuy gis ne que nag ka nga xamante ni moom mooy maanaam moom mooy coach joueur yi di Aliou Cissé dafay jël la nga xamante ni moom moo dal xelam def ko. Waaye itam sax taxul benn nag loolee itam mën a nekk mbir mu nga xamante ni dafay daal di dox à 100%. Ñeneen itam sax di ci génne itam ñàkk neexo bi nga xamante ni jamono bi moom Aliou Cissé ñàkk na ko neexoo ak yenn joueurs yi nga xamante ni ñoom ñoo nekk ci équipe bi. Waaye lu ci mënti am daal, démb Sénégal itam daal di sauver honneur, daal di itam teggi tuuma ci défaite ci maanaam match nul bi nga xamante ni amoon nañ ko keroog diggante ñoom ak Burkina Faso. Mbokk yi, mu ngi noonu, li moo gënoon fas tey ci xibaar yi. Am mbégte kontaante ni ngeen di ànd ak ñun, di leen jox di la gis ak jàmm, di ngeen jëf ci ànd bi.